Xeet ne moo tax bu weesoo askan bi mu bokk, ne deuxième askanam muy géwél gi.
La ilaha illallah.
Ne moo tax lu mu am toog ak ñoom moo ko gënal. Ne ñu fi toog ñëpp xam nañu loolu. Ne Papa Mansour dafa wax léegi rek, moom ak Alhaji Bassirou Diagne, yal na Yàlla yeesal yërmandeem. Bu ma amee fit ci Ndakaaru, ñoom ñaar ñoo ñii ñoo tax, ñoom ñoo tax, ndax ànd ak ay mag dafa baax. Ne moom daal li nga xam ne moom lay ñaan rek, moom Alaaji Mansour, yàlla na fi yàgg lool te dara bañ ko jot, ndax moom garanti la ci ñun ak askan bi yëpp la ak Sénégal yëpp. Kon yàlla na ko Yàlla wéral, jubal, guddal fanam. Ne Abdou Aziz Mame Fall mi nag ànduñu ci àndu géer ak géwël. Ne Aziz magam la, moom muy rakkam. Ànd googu la ñu ànd, foofu la ñu toll, ñoom amul leneen. Ne Xaadim mii nag, li mu waxoon léegi mu ngi koy seede, nee na yow mii Yàlla di yar, moom moo leen yar. Ne dafa am loo xam ne ñoom bu mu leen di xam, 13 at la ñu am ñoom, ñuy soog a ñëw Sandaga yooye jamono. Ne kon loolu xam nga ne yàgg na. Ne foofu la ci yem ci Xaadim. Ne moo tax moom Xaadim seen mag la. Ne mi ngi seede nag Modou Mbaye, ne ñi fi nekk ñëpp, Abdou Aziz, képp ku am ci moom soxla te gisoo ko, gis nga Aziz, wax nga ko na mooy jot na ca. Parce que loolu daal mooy li am. Ne te wóor na ko ni li muy dajeel ci ay nit ak lu mu mën a doon, ñu naan na Aziz jox na ma, te xamul ñooñu de. Ñooñu moo ëpp ñoom ñi mu xam te ñu ko koy wax. Kon Aziz Tahirou ne ñu ngi lay sant, nee na jërëjëf, Yàlla mi mën a fay, Yàlla na Yàlla fay. Ne Yàlla na sarax si yàgg sa loxo, Yàlla ko sunu borom teeru ci barke Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alayhi salaatu wa salaam. Mais fi nga xam ne nag fi lay jeexal nag mooy sant Alaaji Mansour, gërëm ko, ndax bu ko santee gërëm ko mooy sant na Yàlla, gërëm ko, ndax Yàlla ku bàyyi mag, ku bàyyi mag ku mel na moom ci biir nit ñi te kooku amul njëriñ, Yàlla weesu na foofu, te yow nag am nga njëriñ. Jërëjëf. Nee na léegi nag déglu leen, ñi ngi ñaan. Alaaji Mansour Mbaye ne léegi nag ki dem, déglu leen tuuti, déglu leen, déglu leen, ay waay ci biir ngeen leen di déglu leen. Ki dem ñun ñëpp moo ñu fi dajal, te kenn xamul gémmiñ bu am barke. Ne Baye Serigne Diama waxoon na ala jàpp nañu wéeru ci guy gu dul daanu, mun ko benn guy la mun qul huwa allahu ahad. Allahu akbar. Nee na kon ñun ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, na kenn ku ne def Fatiha ak ñetti qul huwa allahu ahad, te ñu ko nag salaatu ala nabi. Boo mënee salaatu Fatiha nag moo ñu ci gënal. Ni kii dem, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla na Yàlla barkeel njabootam.
Lépp loo xam ne lu baax la doon def ci ëttu kër Cheikh Seydi El Hadji Malick, yal na ko Cheikh Seydi El Hadji Malick téye. Mais bu ñu paree nag, day nëbbu de, mais ku mën a nëbbu la mën tayiru. Déedéet, xaalis taxul de, waaye bu defee ba loolu nag ba pare, ana Alaaji Mansour ne mi ngi lay ñaan du tëj na jàng leen ñaan, wax leen amiin.